Maam Limaamu Laay, yow la nu gëm, yow la nu yaakaar, yaay Yonent bi. Maam Limaamu Laay, yow la nu gëm, yow la nu yaakaar, yaay Yonent bi.
Ñu ngi lay fay.
Mën nañu xam tey ji mu nekk 142e appel bu Seydina Limamou Laye, yëg-yëg bi nga am, yëg-yëg bi nga am.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek bi Yàlla dogalee ñu gëm Seydina Limaamu, parce que Yàlla moo dogal ay dogalam, ñu nangu dogalam ci gëm Seydina Limaamu.
Yéen yéenay ñan ak ni ngeen soloo nii?
Boo gisee ñii, ñun ñooy animateurs yi, ñun ñooy gérer sikar si ak way yi comme ni ñu ko gisee. Ñun loolu rek la ñuy def, turu Yàlla mooy suñu métier.
Nan ngeen tuddee seen bopp? Nan ngeen tuddee seen bopp?
Ahlu laa ilaha illallah, ahlu laa ilaha illallah. Xam nga, suñu boroom dafa wax ci Alquran mu ne: innal muminin wal muminaat wal muslimin wal muslimin ba ila axiril aaya. Mu ne wa zakirina Allaha kasiran wa zakirat, ñii tudd Yàlla yu bëri ci góor ñi ak ñu koy def ci jigéen ñi. Aadallahu lahum, Yàlla dig na leen maxfiratan, jéggal, wa ajran aziman, ak pay bu màgg. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne sabaqa al mufarriduuna, wéet wéet na, a jiitu na way wéet yi. Xaalu wa mal mufarriduuna ya Rasulullah? Ñu wax ñan ñooy way wéet yi, yow yonent bi? Mu ne azakiruna Allaha kasiran wa zakirat, ñiy tudd Yàlla lu bëri ak ci góor ñi ak jigéen ñi. Moo tax ñun xamuñu dara, laa ilaha illallah la ñu xam. Moo tax xamuñu mag, xamuñu ndaw, xamuñu géwél, xamuñu góor, xamuñu sant, xamuñu dara. Ñun ñëpp un pour tous, tous pour un, laa ilaha illallah rek, point.
Tey jii lan ngay wax sa mbokku jullit yi? Ñëpp teewe nañ leen, fekk si nañ leen, jàppale nañ leen ci bés bi.
Suñu mbokku jullit yi, li leen di wax, ñoom ñëpp bu ñu ñëwoon seen wareef la, bu ñu ñëwul itam seen wareef la, parce que laa ilaha illallah Yàlla moo ko moom. Yàlla nee laa ilaha illallah mooy sama baat, mooy sama tur, man maa ko moom, mooy man maay moom. Ku wax laa ilaha illallah dugg nga sama domaine, te ku dugg sama domaine mucc nga sama réglé. Kon sauvetage yu nit ñi mooy laa ilaha illallah. Ñun nag xamuñu lu dul laa ilaha illallah, xamuñu laa ilaha illallah bii, xamuñu bële. Laa ilaha illallah benn la, amul couleur. Moo tax ñun boo ñu fekkee murit, tiijaan, xaadir, ñaseen, lépp la ñuy jël. Boo dégloo léegi di nga dégg, boo fi toogee ba ngoon di nga xam ñun l'islam daal mooy suñu credo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag moo dogal yonent bi moo tëdd fii, xayru xalxulaay moo tëdd fii. Yàlla moo ko wax, moo ko dogal, yonent bi waxal ko boppam, mag ñu baax ñëpp waxal ko seen bopp. Ndax yaa ngi dégg, weddi nag dafay consolider, weddi dafay consolider. Xam nga tax day consolider? Yàlla mi ñu bind sax am na ñu ko gëm. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Bés bii nag c'est un jour symbolique, parce que en ce jour, à cette heure-ci, le Seydina Limamou Laye taxawoon fii en 1883, waxoon ajibo daa iyallah yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Loolu nag du sama wax man, du waxu kenn. Xam nga waxal Yàlla nee na kan moo gën a rafet ay wax, kan moo gën a rafet ay jëf? Kii wax ne ajibo daa iyallah, di jëf lu baax ba pare wax ne inni. Dégg nga wax lii rek la woon, soxna si.